Jirima ñi gay sa daara bëri mbo njaage wuli rek moo xeex waalo ba mu lew naag bakrik dana njaag wi waalo. Da nga déglu waay ba ngir nga xam la muy wax. Soo bàyyi ba mu dee ngay soog a déglu, naqar wa day gën a tiis ngir dootoo xamaa laajte.
Commune bu Richard Toll moo ngi nekkee ci bët gànnaaru Sénégal, bokk ci région bu Saint-Louis, département bu Dagana. Digganteem ak Ndar nag moo ngi toll ci 100 kilomètre ak 8. Commune bu Ross Béthio nekk daanaka seen digg. Richard Toll moo ngi sorioo ak Dagana ci lu toll ci 25 kilomètre. Dëkk bi ñuy faral di duppee la ville sucrière ndax usine bi ñu fi sanc di Compagnie sucrière sénégalaise, muy mennam usine buy togg suukar fii ci Sénégal. Usine bi nag moo ngi jàkkaarloog gox buñ naan Njànge. Tey ñu seet si fi ab ndaw bu Yàlla baaxal ci wàllu xam-xamu xarala.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar. Man la Cheikh Tidiane Diop, maa ngi dëkk ci quartier bu tuddee Ndiangué, ci commune de Richard Toll, département de Dagana, région de Saint-Louis. Maa ngi am 26 ans.
Cheikh Tidiane Diop defar ab machine couveuse, maanaam su ginaar nenee te mënu koo boof, ci machine bi lañ koy denc ba keroog nen yi di toj doon ay cuuc. Waaye fan la Cheikh jaar ba tax tey mu am xam-xamu defar machine bi?
Sama cursus scolaire nag, fi laa ko sama primaire fi laa ko defee ci école primaire bu Ndiangué. Ensuite ma dem CEM 3 bu Richard Toll, dem lycée, def naa fa seconde ak première série S. Ensuite ma dem def test d'entrée, def formation professionnelle en électricité. Formation bi nag maa ko doon def 3 ans, mais sama deuxième année rek dama dem def fi candidat libre, déposé sama candidat libre. Après ma def tente sama chance, Yàlla def ma jël troisième ci région de Saint-Louis avec une mention bien. Après loolu ma def stage Senelec, def naa fa un mois. Ba ma pare si stage yi rek, si la ma CES woo, ma ñëw def stage tamit, def stage 3 mois. Après bon, bu 3 mois yi jeexee, ma amoon ñaari choix. Ñaari choix yi mooy soit dama war a dem jàngi continuer, wala soit ma continuer liggéey. Bon, mu teg nekk ñaari choix yoo xam te ne xaw na difficile, parce que benn bi war naa continuer sama jàng pour sama avenir, beneen bi tamit war naa dem liggéey parce que paa bi si même année boobu mooy dafa war a retraite. Kon donc après quelques jours de may réfléchir si loolu, ma mujjee choisir dem liggéey, dem CES liggéey. Waaw, parce que tamit paa bi dafa ma wax ni ma CES tamit université la rek, soo fa demee, même su fekkee beneen métier nga fa yóbbu tamit, dafay jàngal leneen. Te effectivement ba ma duggee ba si biir, xam naa ne loolu c'est vrai quoi. Après si la continuer noonu, en 2016 laa duggoon CES def stage, 2017 ma am contrat. De fin 2018 ma def test, dem si beneen service, service énergie, département énergie, maanaam ñoom ñoo yore lépp luy production.
Avant boobu foo nekkoon? Service électrique.
Service électrique laa nekkoon, service électrique. Service électrique. Après ba ma fa jógee si laa dem service énergie, département énergie, maanaam ñoom ñoo yore lépp luy production énergétique, courant bi, vapeur bi, tout. Waaw, ma nekk si centrale électrique di liggéey depuis ce temps. Actuellement maa ngi foofu, maa ngi liggéey ba léegi.
Cheikh di ñu wax nan la ko xalaat ak xarañteefu defar machine bi dikkee.
Idée créer couveuse bi mi ngi ñëwee si en 2016, parce que bon, man damay yar ay ginaar, damay yar ay ginaar depuis ba may def la classe de seconde en 2013, parce que dama logé woon côté Xumma, maanaam di diggante lycée bi fi mu nekk at fi ñu dëkkee dafa xaw soriandoo. Paa bi logé ma si beneen dëkk bu tuddee Xumma. Après ba ma fa nekkee, su ma ñëwee weekend, paas yi ñu may joxe yeeg yooyu, malgré dafa daan xaw a bëri tuuti, chaque weekend dama ñëw ñu jox ma paas. Après ma wàññi ko wàcc ko si kër gi, di ko dajale, di ko dajale. Après si laa jënd sama 5 poussins, di ko yar.
Cinq poussins yooyu ñoo dem ba nekk ay centaines de poussins. En même temps ma dama yar ay xar, di yar ay nag. Mais couveuse bi mi ngi jóge si dama jëndoon ay nenu baramaan, ay nenu race quoi, ay baramaan, orpington yooyu, mu cher lool. Ma jënd ko yóbbu si benn waay pour mu couver ma. Après waa ji nag, bon, def lu ko neex, dugalu ko. Ba ma delloo di jëli cuuj yi si date bu mu war a cuuj war a génne, ma dem, mun ma non, dugalu ma ko affaire yi. Après fekk na ni yàqu na quoi. Après affaire bi métti ma, ma ñëw si kër gi. Après si laa commencé xalaat nan laay def ba am machine bi. Après ma xool ni machine bi dafa cher déjà. Pour nga am ko, foog nga wut ko à l'extérieur. Kon donc lenn rek moom desoon pour ma am couveuse bi, mooy sama xalaat. Te dajale naa expérience bu toll ni, maanaam fi may liggéey CES, liggéey naa fa, am naa fa toute expérience bu mën a tax ma mën defar lu nekk quoi. Si laa ñëw wut samay renseignement, laaj ci couveuse lan ak lan lay def, malgré que mosuma ko gis, peut-être mosuma ko gis, mosuma ko gis fenn sax. Après si laa ñu ma wax ni ma couveuse day soxla température. Température bi dafa war a régler entre 36 ba 38, température bi normal 37, 37 5. Waaw, après ñun mati aussi tamit dafa soxla humidité, mooy maanaam day am ndox. Si laa ñëw dem récupérer sama benn frigo, récupération frigo boo xam ne doxul, moo nekk nii, frigo la. Ensuite ma dem récupérer benn thermostat. Maa ngi ko récupérer si benn four yi, comme four yi ñu toggee rek, am na ay thermostat yu nekk si biir, wala frigo yi, même frigo yi am na ay thermostat. Ma récupérer ko. Après essayer quoi, essayer ba ma essayer ba nen yi waree toj nekk ay poussin, 2 jours après tojul. Ma posé question pourquoi tojul. Si la tojal sama bopp nen yi, gis ni ci yëpp normal nañu si biir, am nañu toutes les formes, am nañu, mën nañu sëkk quoi, mais dunduñu parce que am lu manqué woon aussi. Après loolu tamit nekkaat beneen question bu ma waroon, bu ma posé woon ci sama bopp quoi. Après si laa waxtaan ak sama benn paa, moment boobu moo nekkoon sama chef, benn paa bu am xam-xam bu ma xam ne dama koy remercier fu mu mën toll, El Hadj yow. Ma expliqué problème, mun ma lépp luy dund day soxla air, day soxla ndox. Effectivement am na raison. Ci laa xalaat ni man ba may defar couveuse bi, def ma si benn aération, am benn air bu dugg, parce que dama yaakaaroon lu mu gën a fermé wu rek day gën a baax quoi. Après à la fin si laa ko jëlaat, defaraat ko, dem jënd sama régulateur de température. Boo koy jënd sax, bon, pas yow moom ngay wax yow day yàq sa xaalis rek, mais yii nii amul fenn, yii mënoo ko defar. Waaw, découragé ma noonu, mais dara, ma jël sama xaalis dem jënd sama régulateur de température. Après wut samay dénk, defar ko, defar étagères yi, defar tout. Lii lépp lu si nekk kaw ba suuf, amul benn menuisier wala benn soudeur wala benn, non non, lépp lu si nekk maa ko defar sama bopp. Bu dee câblage industriel bi, maa ko defar sama bopp, parce que câblage industriel mooy sama domaine quoi, si la gën a fort, mooy sama art quoi, sama art la, comme gars yi ni ñuy dessiné rek yooyu noonu. Man câblage industriel mooy sama art. Après si laa ko defar, mu marché normal, commencé toj ay poussin, am ay résultats yu baax. Après ma commencé am ay clients fii si Richard Toll. Képp ku am nen da ngay ñëw indi ba couvert la, après nga fay.
Mosoo gis couveuse. Léegi yow, nan la la idée bi ñëwee ba nga jël frigo, defar ci ay bois nii, teg ci nen yi et tout?
Waaw, parce que dafa am benn grand bu am couveuse, parce que ñoom souvent dañuy làq seen couveuse quoi, parce que ñoom dañuy wax ni couveuse yi, ñoom souvent loolu day nekk seen tête quoi, dañu naan couveuse bi bët war ko gis, affaire yooyu quoi. Bon, ma laaj ka ni que couveuse lan la, lan la? Mu ni ma day soxla température, température bi day régler entre nangam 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 nangam. Waaw, bon, en même temps, malgré que maa ngi liggéey CES, Yàlla defoon ma am benn projet, benn salle électrique ba nga xamante ni warul température warul dépasser, warul ëpp quoi. Léegi nag far ñu joxoon benn régulateur de température ak sonde ma ak yëppam, ma câblé ko, def si extracteur pour que su température bi yéegee rek, extracteur bi daw dégager tàngoor bu nekk si salle électrique. Ci loolu laa jëlee exemple ni couveuse tamit nii la war a doxee. Li dafa war a am régulateur boo xamante ni mooy tax mu tàng, en même temps di refroidir. Su refroidir ba wàcc yenn seuil yi mu warul wàcc, régulateur bi jox autorisation lampe yi wala soit résistance bi si nekk mu daw. Su dawee ba tàng yenn niveau yi xam ne war ko dépasse, mu arrêté ko tamit.
Ñu baax ñi fi nekkoon ne nañ mukk jàng du wees.
Ndaw bi di ñu xamale ak machine bi nga xam ni moom moo ko xalaat ba noppi defaral ko boppam.
Defaroon naa ko mu hermétique, mu fermé quoi. Mu dafa fermé woon. Pour man, lu mu gën a ferme gën a baax, alors que dafa war a am aération, air bi dugg di génn malgré, parce que fœtus yi, maanaam cuuj yi, même suñu nekkee si nen bi, dañuy soxla air bi noyyi pour mën a dund quoi. À la suite si laa ñëw defaraat, laa jënd benn régulateur de température. Régulateur de température bi mooy mesurer température bi nekk si biir couveuse bi, di régler entre 36, 36, 37 ba 38. Su wàccee, su température bi wàccee 36, mu taal résistance. Résistance, dama utiliser résistance comme ay lampe la utiliser comme ay résistance. Lampe yi ay lampe la utiliser comme résistance quoi. Léegi lampe yi su tàkkee, tàngoor bi, ventilo bi moo koy upp, mu circuler si biir couveuse bi yëpp pour que même température nekk si biir couveuse bi yëpp. Am na ñaari ventilo, am na ventilo fii, am na si suuf, am na si suuf, am na si kaw. Léegi ñoom ñaar moo air bi nii lay def nii, du taxaw benn yoon quoi. Su ko defee température bi mun na am égalité de température si machine bi yëpp. Waaw, léegi nag noonu laa koy kiiwee par Yàlla def ma si xewal. Après bon, mu nekk lu nice loo xamante ni bon, dimbali nañu bëri, parce que fii si fi ma dëkk nii, presque ñëpp xam nañu, képp ku fi am nen booy toj wala kii, da ngay ñëw fii ma defaral la. Après mooy loolu quoi.
Ñaata nen lay jël?
Bii mën na jël 250 nen. Daf koy ëpp quoi, mais damay wax 250 rek, mais mën na jël lu ëpp 250, au minimum 300.
Ñaata jour lay def? Ñaata jour lay def?
Bu dee ay nenu ginaar la, 21 jours lay def, comme naturellement ni ko ginaar di boofee, noonu lay nekkee si biir. Bu dee ay nenu oie la, dina def presque un mois. Bu nekk, maanaam race bu nekk, durée bi ngay def si naturellement moom la ko couveuse bi di couver quoi.
Ango anibe dëndal nga ay aliwe.
Ndax Cheikh am na xalaatu defar yeneen i machine?
Li ma yore si projet moom am pagaille. Par contre dama mujjee jël sama benn cahier, lépp lu ma xalaat si projet rek ma bind quoi. Am naa projet yu mag yoo xam te ni nag du projet yoo xam ne dama koy wax nit ñi di ko dégg quoi, parce que dama mus loolu, dafa mus dal. Dafa am sama benn xarit, bon, ma expliqué sama benn projet bu am importance, moo expliqué ko, moom mu dem bind ko si sama ginnaaw, dem présenté ko fenn. Léegi ba mu présenté, ñooñu gis ni projet bu baax la, projet bu intéressant la. Te aussi am na beneen dëkk ba nga xamante ni beneen sous région, beneen dëkk ba nga xamante ni di ñuy présenté projet boobu, ñu yóbbu foofu si projet boobu pour mu dem piloter quoi.
Léegi lu tax say projet protégé woo leen?
Waaw, léegi nag bon, man déjà xaw ma nu ñuy bindee projet, parce que loolu du sama domaine. Xaw ma nu ñu koy protéger yu bëri si yooyu, xaw ma foog mu am, maanaam dama soxla ka nga xam ne daf may dimbali. Kooku sama xel boobu daf ko woo pour mu dimbali ma, moom mooy loolu.
Léegi yow, est-ce que mës nga dem par exemple si autorité locale yi, wan leen seen projet, wala nga bind projet expliquer leen pour ñu jàppale la, financer la, wala si start-up yi ngay gis gars yi di ko dem di ko defi nii, comme ay yenn entreprise yu mag yi di proposer à ce que pour aider jeunes yi quoi? Yow, est-ce que mës nga si jéem a tenter pour présenter projet wala?
Non, mosuma si tenter parce que bon, awma information yëpp. En même temps tamit awma ku ma si jàppale quoi, awma ku ma si jàppale. Su ma soñoon ma am ka nga xamante ni bon, ñu ma jàppale carrément si projet yi. Am naa projet yu bëri yu intéressant sax, yu intéressant, mais malheureusement moyen mooy nekk le problème. Déjà pour nga am financement day xaw difficile, te aussi doo mën mokk di boole sa liggéey en même temps di lijjanti ay projet, di lijjanti ay financement. Man dama soxla ka nga xamante ni soit ñun ma dimbali si domaine boobu quoi, parce que ñun ñëpp ay jeunes lañu, te suñu développement wu local moo ñu gën a soxal développement wu pays bi.
Est-ce que jéem nga dem si autorité locale yi, waxtaan ak ñoom, wala ut rendez-vous yi demee noonu?
Non, mosuma ko def, mosuma def loolu.
Cheikh Diop bokk ci ndaw yu réew mi yaakaar ëllëg, kon ñuy ñaan ñu jàppale ko ba mu mën a réaliser ay projet.
Mën na ma joindre si sama numéro téléphone 77 374 64 96, wala si sama mail cheikhtidianediop771@gmail.com.
Buur bu jàngantu, fexeel ba xarañ ci métier bi nga taamu.
Lii la leen Académie Diffusion andiloon.
Maa ngi remercier waale sama papa ak sama yaay, sama kilifa yi, remercier waa kër gi yëpp, di remercier sama mam, sama niyaay Malick Sarr, sama niyaay yëpp, vraiment ñoom ñëpp am bëgg vraiment. Ah, di remercier sama soxna. Sama soxna moom vraiment borom baax la te macha Allah, macha Allah daal muñal na ma quoi. Waaw, maa ngi remercier tout le monde, di remercier Abdoulaye Diallo. Abdoulaye Diallo moom moo tax li yëpp am, moom moo découvrir talent bu nekk si man, xam nga, bëgg wane. Malgré que nag lii du dara, couveuse bi bon mi ngi mel si man maquette la rek. Waaw, war naa mën a defar beneen bu gën a mag bii boo xam ni automatique lay doon, ba pare day jël plus de 1000 nen, day jël plus de 1000 œufs quoi, day jël plus de 1000, day nekk automatique si côté yëpp, si ndox mi, retournement neen yi. Mën nga toog si, mën nga dem liggéeyi, maanaam da ngay nit da ngay créer machine ba nga xamante ni ah su la neexee mën nga dem liggéey sa doxe sa yeneen soxla, machine bi continuer di doxal boppam, nekk automatiquement di dox, du am benn problème. Waaw, du am benn problème. Loolu incha Allah naa ko defar, te boobaa incha Allah naa invité waat Ablaye mu ñëw filmer waat vidéo bi pour tout le monde.
Di leen ñaan ngeen bañ a fàtte abonné wu. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen wax ni Académie Diffusion mooy télé bu leen di gindi.
Ñu déclaré ko mort ñaata.